Dafay toll foo xam ne faaw ñu wàcc, alors que da nga doon prôner une autre façon de faire de la politique. Est-ce que nekku leen ci xemmemteef yéen également yëngal réew mi, yegg ci taal ko ci li nga xam ne ay élection kese moom moo ko wax waral?
Waaw, jërëjëf Fatou Abdou, question bi am na importance trop. Damay revenir tuuti si ma tonton li mu wax bu ne élection député dëgg la, am na solo, amul solo, dafa am solo. Parce que moo tax mu am solo, parce que ñun député yi nga xamante ne nii Gëm Sa Bopp am na ko, suñu demoon Assemblée nationale yu baree bare nañ ko mën a xeex mu jóg ci réew. Kon député ñun daf ñu amal solo. Parce que ñun, quoi qu'on puisse dire, Fatou Abdou, Gëm Sa Bopp c'est une réalité, réalité bu ne fàng boo xam ne kenn jeexatu ko fenn. Ba parrainage jotee, ñu ne dañuy xeex parrainage bi, opposition bi yëpp dañu waroon dajaloo xeex ko, mais dem nañu bi si biir, gis nga ni mu demee. Li ngay wax foofu, ñun duñu taal, ndax bu ñu doon taal réew mi tàkk na. Ndax 2019 ba nga xamante ni boobu la, macha Allah, ba ñu ko wanee suñu bopp ca stade ba, mu tëgg jam ñaajo, ñu tëgg ca stade ba, keroog ba ñu fa jógee la ñu gëj a am jàmm ba tey. Parce que moom xam na ne Gëm Sa Bopp du ay caaxaan, du ay fo, réalité la, lu taxaw la, lu constant. Ñu dem ci élection locale yi passé, dem ak suñu bopp, ànduñu wax kenn, wane fi la preuve lu leer naññ loo xamante ni kenn laam-laameetu ko. Kon Gëm Sa Bopp doo du koo xam ne da nga ne yow naan ay da nga koy recalé. Xam nga loolu mooy waxu caaxaan. Ki nga xam ne dem na ba wan la boppam, natt boppam ba xam ne moom poids la léegi, poids bu existé la, poids bu constant la. Mu ànd ak nag ñoo xam ne président Bougane àndul lax benn como como como. Képp kum àndal rek leader nga, képp kum àndal rek bàyyi nga xel askan bi, képp kum àndal rek li tax nga topp ko ba ànd ak moom mooy bàyyi xel bi nga xam ne bàyyi na ko askan bi. Fatou Abdou, ñun mosoo ñoo gis ci ay taal pneu, ay détails, parce que moom ci boppam incarné wul loolu. La preuve, keroog bi nga xamante ne ni mi ngi def conférence de presse bi, bi jeune bi jógee wax ak moom, yéen ñëpp a gis, daf ko ne non non non, demal nga toog, après man je vais parler avec la jeunesse. Li mu wax la jeunesse mooy tey ñun ñii jeune, ñun ñoo leen jur, ñun jeunesse bi ñun ñoo leen jur, suñu ay doom lañu, suñu ay rakk lañu, suñu ay jarbaat lañu. Te tey bu ñu taalee réew mi, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tey ku ci dee rek poids la ci moom président Bougane. Chaque jour loolu mooy wax ji nga xam ne moom lay wax ak ñun. Dama leen jox benn anecdote. 2019 bi ñu jàppalee la bi ñu jàppalee Idy 2019.
Présidentielle 2019.
Présidentielle 2019. Dafa ñëw Pikine. Te li may wax, waa Pikine damay dégg, télé laa koy waxee. Ñu def convoi di ànd biir Pikine di dox. Ñu ñëw ba si buntu kër benn député bu nekk Pikine, ay doomam génn bëgg ñu engagé. Xale yi ay xale lañu. Ñu ñoom itam ñu jóg commencé def fugg. Wallahi azim, dafa wàcc ne leen déedéet, lii loolu lii lañ fi war a dindi. Kon ñun di lii lañ ñu war a gis, yéegaat leen ci oto yi, ñu continuer suñu yëf. Loolu c'était en 2019. Bougane ko xam-xam ne du koy taalum réew, ndax koo xamante ne nii yow ba nga nekkee xale, Bougane 77 la juddu, xale bu ndaw.
Donc langage bi ñu tàmbalee wax ci coalition Gëm Sa Bopp jëm ci ne waa ji rapport de force la xam. Quand je dis, parce que ñoom noonu lañ koy waxee, njiitu coalition Benno Bokk Yaakaar rapport de force la xam, faaw ñu dem ak ñoom ci rapport de force bi nga xamante ne moom la def. Wax boobu ci ay kàddu rek la, mais bokkul ci li ñu war a jëfee.
Mais bokkul ci li ñu war a jëfee. Waaye nag Fatou, gis nga boo koy dàq di ko dàq di ko dàq ba mu sës ci miir bi, lu ko dese ëlbatiku jàkkaarloog yow. Te bëgguñoo yegg ak moom foofu, foofu bëgguñu fa yegg ak moom. Te nag tamit wax dëgg Yàlla, nga topp nit ki rek acharnement guddi bëccëg suba ngoon, mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam, te yow mënoo koo teg fenn tamit neexul. Ñun dëgg la ay mag lañu, on est des responsables, mën nañu contrôler suñu bopp, mais nag dañoo ànd ak ay xale, te xale nag faaw mu def fi xale, te bëgguñoo yegg ak moom foofu. Ñun daal li ñuy ñaan mooy Bougane c'est une réalité dans ce pays, réalité boo xam ne kenn mënatu koo contourner, réalité boo xamante ni dafa leer naññ, ànd ak ay nit de valeur. Bougane àndul ak koo xamante ne nii rek bojo bojo la, ay chef d'entreprise la àndal. Ñun ñi ñuy ay femmes leader, leader ci fa ñu nekk, mu gëmloo ñu lim ñu gëmloo, ñuy ànd ak moom di ko liggéey. Parrainage dafa métti trop parce que durée bi ñu ko joxee gàtt na, weeru koor gi dox ci diggante bi, waaye lu mu métti métti dañ doon woor di dem di ko lijjanti ji. Te nag Fatou Abdou, la waxal leen tey de, gis nga que ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, Bougane la Yàlla def ci xolu nit ñi. Loolu moom Yàlla def na ko, ku yebu rek nga noppal ko.
Instant bi du loolu moom mooy wax ji. Instant bi wax ji, je pense que le combat bokk na ci ngeen fexe nu ngeen bokkee ci élection.
Mais moom lañ bëgg.
Je pense que c'est ça le débat.
Moom la ñu bëgg, c'est ça le débat. Mais nag le débat tamit dañ koy wax ne lii la Yàlla dogal daal.
Xëccaatal micro bi mu jege la.
Yàlla suñu borom moo dogal Bougane la Yàlla def ci xolu nit ñi.
Alors c'est clair.
Xam nga nag nga nangu ko ak nga bañ ko nangu rek moo fi nekk.
C'est clair, Ndeye Awa.
Moom la Yàlla def ci
C'est clair, c'est clair, Ndeye Awa. Alors Abdou Karim, benn ci leaderu coalition Yewwi Askan Wi bu ñuy wax peut-être.
ci rapport de force. Moom également jàpp na ne avec le président de la République Macky Sall, rapport de force rek moom moo mën a am. Il s'en prend peut-être à l'administration, à la société civile. Naka nga gisee doxalin boobu nga xam ne am na ci biir coalition Yewwi Askan Wi?
Bon, je pense que mënuma fi nekk pour disséquer discours am, parce que comme bi muy wax, waxul ci turu Yewwi Askan Wi la wax. Dafa waxoon ne moom day wax ci turam, ndaxte Yewwi Askan Wi yónni wuñ ko woon pour mu wax, ci turam la waxee. Donc loolu moom la engagé. Man li may wax tey, man la engagé. Je pense que Yewwi Askan Wi si est organisé comme ça.
Est-ce que vous partagez un tel discours en tant que acteur politique, un autre acteur politique bu yëkkati yooyu kàddu, est-ce que yow da nga koy partager ak lan nga ci wax?
Am na lu ma partagé.
Waaw, allez-y, monsieur Fall.
J'espère que aussi du ma wax ne partagé wu ma ko rek mu génn ma ci groupe WhatsApp bi, ndax moom moo koy gérer. Li ma bëgg wax foofu
Kon groupe bi loolu la ko wax ne ànduma ci lii rek ñu génnee la.
Ah non, j'ai yooyu moom c'est des relents des dictateurs.
Il a pas dit ça. Ko fa saaga wala nga wax fa yenn kàddu yi, nee na mu génnee la.
Foofu mooy li ma bëgg a wax foofu mooy, c'est vrai, la politique, c'est une question de rapport de force.
Xëccal micro bi mu jegele tout, s'il vous plaît, oui.
La politique, c'est une question de rapport de force. Loolu kenn mënu ko nier. Xam nga, politique moom, boo koy def nekk ci opposition ak pouvoir bi, pouvoir du maye dara, da ngay foqarti ci moom. Pour nga foqarti nag, da ngay xeex. Waaye boo bëggee ne rek lu pouvoir jël décision rek ma croiser les bras, du yomb nga avancer ci politique, bu ñu waxantee dëgg rek. Parce que sinon kon le pouvoir da jël ay décision, ñu ne bon, le pouvoir a pris la décision, nañ gëm Yàlla, Yàlla moo ko dogal, Yàlla Yàlla bay sab tool. Man li ma gëm ci politique mooy da ngay xeex pour des acquis démocratiques. Te ñun ba ñuy politique ba léegi nekk ndaw, bu ñu tëjee Ablaye Wade fii dans les années 88, ñun ñoo xeex ci mbedd mi ba génne ko. C'est pas affaire dëgg wala ñàkk dëgg, mais c'est une question de rapport de force. Moom la ñu imposé Abdou Diouf ba mu génne ko. Plusieurs fois def nañ ko, xeex nañ ko. Bi ñu demee ba caporaliser les médias, dañoo xeex ba affaire boobu dañ. Bi ñu demee ba nga xam ne bii le code électoral la na mënutoon a fexe, mënuñ ci woon a sukkandiku pour alternance am, dañoo xeex. Xeex boobu ñu xeex moo waral le code consensuel de 92. Politique ak syndicat ñoo yem, da ngay xeex am dara tey nga téye ko wutiwaat leneen. Vraiment, ce qui arrive au frère Bougane dafa metti. Ça aussi, on se solidarise à lui, parce que quand même def nañ ko ko présidentielle bi, téye ko ngir parrainage, defaat ko ci élection législative yi. Te man yaakaar naa ne am na yeneen candidat yoo xam ne yi ëpp ñuy nit bi gaa Bougane, gënuñ koo baax organisation, ëppuñ ko ay moyens ba war ak ñoom wut ay parrain dans un délai record. Te Bougane mënul am parrain. Franchement, loolu quand même c'est assez symptomatique d'une certaine da maanaam ba waxalof dafa mel ni daal dañ ko singili singili boo xam ne gi man mënu ko comprendre.
Loolu rek la.
Laissez-moi terminer. Moi je suis pas de Gëm Sa Bopp, mais damay analyse, damay jox sama avis, parce que c'est un éminent membre de l'opposition. Donc yenn yi su ko dalee daf ñuy metti, te xamante naa ak moom am nañu ay relation. Loolu rek taxut, mais dëgg moo ñu fi teg. Ñun dañuy xeex pour démocratie avancée. Loolu moo tax quand on faisait le dialogue politique, yenn parti yu mag yëpp dañoo def boycotté woon, bëgg ñëpp boycotté, ñu ne la ñun duñ boycotté. Lii lañ ci doon bañ. Ba ñu demee di waxtaan, ba ñu tegalee affaire yu parrainage, dañ ne leen parrainage di fi am, bu doon ñëpp ñëw nañ ñu xeex ko ba noppi, xeex ko ci mbedd mi, xëy na du am. Ñun on avait proposé nañ ko xeex, xeex ko ci mbedd mi, mais parti yu mag yi foogoon nañ ne ñoom parrainage dana leen yomb, que ñun parti yi ñuy boo wooyee parti yi nga xam ne amuñu doole trop, ñoom ñu lañ considéré duñu am parrainage. Donc pour ñoom discrimination la boo xam ne bii boddante la boo xam ne ñoom dana leen favorable. Mi ngi mel ni rek bu ñuy wax caution yi, buñ ne 60 millions, ñi ko am du ñu wax, dañuy noppi. Politique kenn du ko defee noonu. Politique da ngay fexe ba acteurs yi ci nekk yépp bokk ci jeu politique bi. Parrainage segg la. Ku wax segg nag da ngaa bëgg a éliminer ay nit. Macky Sall mii tey nekk président de la République, est-ce que buñ ko parrainage woon dana nekk président de la République, dana nekk candidat? Moom lu ñu ko deful waru ko teg nit ñi. Je pense que aussi waroo nekk njiitam réew, sa objectif yëpp mooy nu may éliminer ñi nga xam ne ñii ñoo jàkkaarloog man te man maa indil ay problème.
Est-ce que loolu war na yegg ba ci rapport de force? Pour me revenir un peu ci sama question, rapport de force bi nga xamante ne leader politique yi dañu koy wax ci situation bu mel ni parrainage bu ñuy tàmbali wax rejet pour la liste de Dakar de la coalition Yewwi Askan Wi, rejet également ci liste coalition Gëm Sa Bopp, entre autres listes, ba Ousmane Sonko jàpp ne tey dañu war a def benn rapport de force ak ki nga xamante ne moom moo yor le pouvoir.
Moi, je suis d'accord naa ci rapport de force, mais d'accord ma ci violence boo xam ne bi day indi ay doomu.